Si nañ ci xabaar yi ci wolof ci yaatal gannaaw ba 8 heures jotee ba tegal, ànd ceeg El Hadj Assane Gueye. Asalaamaaleykum El Hadj.
Waaleykum salaam Hadj Babacar, maa ngi lay ziar, di ziar ñëpp ñuy ànd ak RFM, di leen ñaanal jàmm, di sàkku ñaan ci ñëpp. Xibaar yi ak wuti sa taax mu màbb démb ca cité Cyprès, commune bu Tëngéej di Rufisque Ouest, juróomi bakkan rot ca, juróom-ñeent ñeneen am ca ay gaañu gaañu. Xibaar yi bokk na ci it yu soxal Ousmane Sonko. Kenn ci avocat am xam leen ni ci wàllu wér-gu-yaram ga daanaka sooxe na lool, ci wàllu suukar soo xamante daal dafa yéeg lool ca yaram ba, ndorteeluk ay jafe-jafe ci wàllu roño gi. Loole di yëglu bu maître Ciré Clédor Ly. Karim Wade mënul bokk ci ay élection ngir palak njiitu réew Sénégal. Ki ko wax mooy maître Moussa Diop. Fa mu ko wéer mu ne mooy constitution bu 2021. Loole la waxtaane ak it ñaari nationalité yu mu am moom Karim Wade, di bu France ak Sénégal. Assise yi ci wàllu tasam xibaar, ndaje yu yaatu ñu jagleel ko alxamis tey jii la tàmbali gi. Professionnel yi ci wàllu média, kuréel yi CORED, SYNPICS ak waa kuréel ak ndaw yi di jeune reporter, ñëpp joxante ndaje ca maison de la presse ba ñu duppee kàngam woon Babacar Touré ngir waxtaanee métier mi, ëllëgam, waaye jafe-jafe yi ci am ci wàllu tasam xibaar. Ministre bi ñu dénk wàllu wér-gu-yaram moom ca Touba Mbacké, soxna Marie Khémesse Ngom Ndiaye, doon fa dox tànki ziar ak it dalal askan wi, kilifa yi, rawatina ci màggal geeg matuwaay yi ñu jël ci wàllu wér-gu-yaram. Ci technique bi Abdoulaye Diop.
Assane Gueye.
Ñu tàmbalee xibaar yi ak tiis di bâtiment bu daal di màbb démb ci ngoon ca cité Cyprès, commune bu Tëngéej, ca juróomi bakkan rot ca, juróom-ñeent yeneen am ci gaañu ci jéey jooje. Loolu nag indiwaat ci taabal ji wax yi wàllu kaaraange askan wi, protection civile ci Sénégal. Dañu ci ànd ak monsieur le ministre Birame Faye ak Abdou Diouf Diagne.
Ñu nekkoon ci liggéey 11h ba waxtu wi ñu nekk. Bilan bi ñu mun a jàppandi jamono ji may wax ak yéen mooy 13 nit am nañ ci ay jafe-jafe. 13 yooyu, juróom-ñaari nit ñi yóbbu nañ leen hôpital bu Youssou Mbargane fii ci Rufisque, kenn ki yóbbu nañ ko hôpital principal. Génnee nañ juróomi corps yu àndul ak bakkan ci liggéey bi nga xam ñu ngi ko doon amal fii ci Rufisque. Ci sama tur, ci turu ministre de l'Intérieur, wante surtout ci turu njiitu réew mi muy président Macky Sall, son excellence, ci turu sama naataango gouvernement bi yëpp ak kilifa yi ma àndal ñu taxaw fii, muy gouverneur bu Dakar, muy préfet bu Rufisque, muy maire bi, muy maire commune bi, muy kilifa yi fi nekk yëpp, ñu ngi jaale njaboot yi ci am ay jafe-jafe, di leen ñaanal Yàlla xaare leen arjana. Ndax ñuy fàttali aussi que am na liggéey bu am solo boo xam ne ñu ngi koy amal. Président ne ñu gaaw ci lool ci wàllu protection civile. Liggéey nañ ko ba pare, daanaka dañ ko war a jébbal conseil interministériel, jébbal ko président dans le cadre d'un conseil présidentiel, yóbbu ko conseil des ministres ngir mën a jël ay dogal yu mucc ayib ci wàllu protection civile. Ci wàllu bâtiment yi nga xam ne aussi dañuy menacer ruine, am na liggéey bu am solo buñ ci amal ak administration territoriale. Bind nañ leen, identifier nañ ko seeni gox ba remonté ñu information yëpp. Ñu ngi war a amal aussi ci biir UEMOA benn centre d'alerte nationale et de risque sécuritaire.
Monsieur le ministre Birame Faye, ñu leeral ni moom la ñu toftal ci ministre intérieur, dénk ko lépp lu jëm ci wàllu kaaraange askan wi ci lu jege lool, gën a jege di wàllu kon sécurité de proximité. Ci Médina, taax yu ca bari ñoom daanaka mardi ims dafay waaj a màbb, donte seeni borom amuñu pexe geneen, ña nga fay dëkk ba tey, fu ci mel ni ci rue 17 angle 6 ci Médina, ni nu ko waxee ak Mamadou Oumar Ba ci wàllu reportage.
Kër gi boo xoolee ci biti, peinture bi rek màggat, ndaxte lu ci ëpp ci këru Médina yi dañuy defaraat balcon yi mu mel ni kër gu bees la. Waaye fii mënoo rater li Inspection générale des bâtiments bind ci buntu kër gi, bind yu xonk yu rëy: évacuation démolition urgent, maanaam dañoo war a génn toj kër gi, te loolu lu jàmp la.
Amuñu responsable ndax borom kër gi moom kii irresponsable, chaque ngoon ñu ngi fi moom.
Maire Sow, 30 at a ngi nii mu dëkk ci kër gi, luwe fii. Délai bi ñu leen jox 6 weer la, waaye jeex na février bi weesu.
Joxoon nañu délai 6 mois la ñu waxoon, ñu ne 4 mois yi la ñuy jox, mais 2 mois yi dañ koy fay. Effectivement loolu la ñu def parce que jeex na depuis février, mais 4 mois yi la ñu toog, 2 mois yi dañ ko fay.
Kër gi nag ci biir dafa màggat lool, miir yi xar. Maire Sow ne ñu ngi ci danger, waaye dafa amul fu mu jëm, te nag gi newu ci état bi.
Léegi joxoon nañu délai, mais ba léegi amuñu fu ñu nekk, moo tax demuñu. État bi nag dañoo xamul lu ñu dimbale, parce que déjà bi ñu wàññee location yi, borom kër yi ñu ngi def leen neex ka toog wëlbatiku di loué ay nit ay studio 150 000, ay 200 000 ci njaboot. Yàlla daal, ñun ñu ngi war a génn, ñu ngi ut fu ñu jëm. Nañu Yàlla yiir na ba ñu génn ci jàmm. Yàlla mën na ko, ndax kër goo def 30 ans Ah, c'est pas 30 jours.
Ak nawet bi ñu nekk ak kër yu màgget yi, mbir yi dara wóoratul, surtout ci mbedd bi nga xam ni kër yu bari dañ leen war a évacuer, defaraat leen.
Jërëjëf Mamadou Oumar. Ni nga ko waxee, taax yu bari ci Médina ak màggetaay, naka noonu it jéeyu ci mën a fekk seeni borom. Waaye ba fii ville ab Ndakaaru ak état bi dañ caa boole ak tëx. Loolu mooy gis-gisu maire ab Médina, Bamba Fall. Ñu teewlu ko Mamadou Oumar Ba.
3 at ak genn wàll ngi ni a ngi alerte, wante état bi ci boppam, li ma mën yëpp wax naa ko, waaye defuñ ci dara. Lu mel ni ville de Dakar aussi am na ci compétence, mën na ci dara, mais defu ci dara. Man nag wax naa li ma mën a wax yëpp. Bi ma koy mujjee xayma, maa ngi woon plus de 80 bâtiments yu menacé woon ruine, te diggante bi am na yu ci dolleeku. Te xam nga booy wax bâtiment, kër yi lañ doon wax, mais boo seetloo yenn écoles yi tamit ci lay bokk, ndax boo demee lu mel ni école Alassane Ndiaye Alou wala école Mour Diop, dañ naan la patrimoine bu ñu classé la UNESCO, mais am nañu ñaari yoon yoo xam ne dalu classe yi dafa daan ci élèves yi ba dañ leen mujjee rawale yóbbu hôpital. Nga dem ci yenn jàkk yi ak ci yenn marché yi tamit noonu la mel. Maire yi nag dañoo amul doole jooju, ndax loi li mu la wax mooy ki ko moom moo ko war a daaneel. Ñun li ñu war a def mooy constater ko, bu ko defee ñun ñu jox la ay këyit wala da nga ko war a daaneel, wala inspection des bâtiments ñëw. Boo demee ci bâtiment yu ñu tëjoon yu bëree bëri, borom kër yi xoole nañu ba tijji nañ ko, am nañu fa dëkk. Te xam nga loolu tamit baaxul, parce que ñun amuñu police municipale, amuñu police. Kon loolu état moo ñu ci mën a dimbali, te buñ ci jugul yeneen dee dina am. Te Médina moom, comme que wax nañu ba tàyyee wax fu ñu war a waxee, fu ne wax nañ fa, nee nañu comme que dañuy xaar léegi dee am ñu jaale, baal nañ leen seen jaale. Bu ñu mënul dimbali ci bi ñuy dund, ñu xaar ba ñu dee la ñuy jaale.
Monsieur le maire Bamba Fall bu Médina. Wàllu tukki mi ci anam yi dëppoowul ak yoon, noppeegunu sax di jooy ña fekk baax ca Fass Boye. Yeneen ndaw dugal njaaxle ci askan wi, rawatina seeni waayjur ña faree Kayaar, ndax am na fa 20 fan a ngi ndaw yu fa bawoo ba sànq amuñu benn tegtal ci ñoom. Bu nu sukkandikoo ci Pierre Mboup mi président réseau des quais de pêche bu Sénégal. Gouverneur Thiès sax woote woon nam ndaje ci fànn woowee di wàllu kon mbëkk mee ki jafe-jafe ak nees mën a def ba wàññi ci bu baax loraange yi. Cheikh Anta Diop.
Loolee tax ñu dajeeloo mbir mi de ëlëm na leen, jéggi na doy lool. Ndaw ñi nga xamante ni ñooy yéeg ci gaalu looce yi di dem bitim réew, li ci ñàkk seen bakkan di jamono yi kenn xamul lu mu toll. Pierre Mboup moom moo jiite Réseau national des quais de pêche bu Sénégal.
Li dee moo ëpp li nga xam ni mooy li am. Gaal yi teeragul am pagaay. Ay doomi Kayaar ñu ngi ci géej gi teeraguñu, ay doomi Tëngéej ñu ngi ci géej gi teeraguñu. Départ woon Saint-Louis, ku teeragul avant Tabaski ba léegi yaa ngi ci musiba. Te bii ay nit bokk ndey ak baay la, bokk biir kër, bokk famille. Li am Fass Boye kenn xamul. Li ñuy naajal waa Fass Boye, am na gaal bu jógee Jogo di dem.
Famille yi ñooy teg poids ci ñoom. Da ngeen war a tekki, dimbale sa yaay, dimbale sa baay. Xale bu am jom, boo ko tegee loolu, mais yow yaa ko sacrifié. Donc nañ fexe communication sociale boobu ñu dindi ko.
Loolee tax nag kilifa yi ne war nañoo jóg am beneen taxawaay, ndaxte lii de bu ñu ko seetaanee benn mool dootul dese ci Sénégal.
Léegi mool yooyu ñoo gàddaay di dem. Li tax mool yi di gàddaay di dem, man li ma ci jàngat mooy suñu géej dafa amatul jën. Il faut ñuy duut baaraam ci loolu di ko wax, parce que géej gi dafa am ay bateau étranger yu fi ne, muy ay prête-nom.
Gouverneur bu Thiès di Alioune Badara Mbengue ne nag waxtaan bi mu séq ak préfet bu Thiès ak Mbour ak Tivaouane ak gendarmerie, am nañu beneen taxawaay boo xamante ne jël nañu ko ngir képp koo xamante ni taxaw na ngir tëmbal gaal dem ci immigration clandestine, daañu la teg loxo.
Jàpp niñ ci ñu bëri avant sax muy tàkkarnaase nii, ñu bëri jàpp nañ leen ci sur toute l'étendue nag de la côte.
Ci biir salle bi ku ci nekk joxe na xalaatam, di nappkat yi ak jigéen ñi nga xamante ne ñooy coppar ñi jën yi jóge woon Kayaar, Mbuur, Jogo géej ba Fass Boye. Nee nañ njiitu réew mi war naa woote ndaje bu mag bu ñuy duppee états généraux de la pêche ngir ñu taxaw seetaat mbir mi. RFM Thiès, Cheikh Anta Diop.
Jërëjëf sëñ Cheikh Anta. Wàllu tukki mi ak mbëkk moomee nag, lu yéeme bu njëkk Sénégal di rapatrier, maanaam delloo si ay doomu réewam ci lim yu ni tolle. Misaal gi di lu jege 1300 doomu Sénégal yoo xamante ni wàññi nañ leen ci at mi, muy daanaka lu fulu ñaar ba ñett lam daa demee. Misaal geneen, 290 di 290 yu nu daal di wàññee fële ca Daxlaa ca Maroc ba teer si nañu Saint-Louis. 149 yeneen ñu ngi waaj ñoom it ñibbi si Sénégal. RFM, 8 waxtu tegal 10 minutes.
RFM, rajo askan wi.
Ousmane Sonko, wér-gu-yaramam ak tolluwaay la ak njaaxle gi ci bu nu sukkandikoo ci kàddu yi kenn ci avocat, maître Ciré Clédor Ly. Sukkar si yëg na lool ci yaram bu am na sax njeexite ndorteelu koy jafe-jafe di wàllu roño gi di insuffisance rénale. Diggante talaata jàpp àllarba ji daal yaram bi gën a sooxe ñeel ko moom maire bu Ziguinchor, Ndongo Ka.
Maître Ciré Clédor Ly ni lii mu gis ci wérgu yaramu Ousmane Sonko, ku yabu nag daal di siy jug balaa bëy di wéy mbuus. Moom avocat bi ne bis bu Yàlla sàkk Ousmane Sonko nag dafay gën di lompoñ, rawatina ni mu sonnee woon ci guddik altine jàpp nag talaata ji nu wees. Moom avocat bi ne kii di njiitu Pastef ga woon, lii muy daj nag ci lalu l'hôpital, dundam sax nag daal dina ciy xaj. Maître Ciré Clédor Ly ni Ousmane Sonko fi mu toll nii, li nga xamante ni moo ko sonal nag moo di suukar su daal dee yéeg, boole kook tamit lii di jalbeeru jàngoroy roño ak yeneen. Moo waral sax ba moom maire bu Ziguinchor tàbbi woon nag ci nelaw yu xóot a xóot 22 fan ci weeru ut gi, bu nu sukkandikoo ci avocat am. Maître Ciré Clédor Ly daal di ciy dolli ci Tribune bi nga xamante ni daal dina koy bind ni yëg na ni nag am na ndigal loo xamante ni daal dinañ koy joxe ngir génne Ousmane Sonko ci l'hôpital principal bi mu ne, ngir delloo ko nag ca prison bu Sébikotane ba nu ko jëlee woon. Mu doon nag dogal boo xamante ni maître Ciré Clédor Ly ne ak ñi mu ci àndal daal dinañ koy bañ nag, lànk ko ba tëdd ca naaj wa. Avocat bi dolli ci tamit ni Ousmane Sonko daal dina koy wax ni fi mu toll nii wet gi nga xamante ni moo féete càmmoñ nag ci yaramam daanaka yëgatu ci dara. Maître Ciré Clédor Ly dolli ci ni leneen li nga xamante ni doon na lu sonal Ousmane Sonko moo di pikiir yi ni def ci yaramam bi ngir ay perfusion. Ci texte bi nga xamante ni daal dina koy bind, moom avocat bi ni ñaawlu na nag li nga xamante ni dafay nduru soofantal gu jóge nag ci ñi nga xamante ni ñoo ŋànk nguur gi jëm ci kii di Ousmane Sonko, muy sàkku ci ñoom nag ngir ñu vérifier lii di wérgu yaramu Ousmane Sonko, ndax fi mu toll nii daal dinay loof loolu te bëgg na it ci nu mu gën a gaawee ñu daal di koy libéré mu dellu këram. Ci fàttali, Ousmane Sonko boobaak léegi ay semaine mi ngi nii mu daal di sumb nag ab grève de la faim ngir ñaawlu téye gi nu ko téye ci kaso ba ca Sébikotane.
Ndongo, jërëjëf. Ousmane Sonko ci kaso beeg ñeneen ñu seeni ñooñ jàppe ay détenus politique moo waral ñu ci mel ni plateforme bi ñu taxawal di Chemin de la Libération xamle ay manifester yoo xamante ne yu nu lal ci jàmm lay doon, waaye yu nu fas yéene amal ci mboolem département yu Sénégal ci njeextalu ay bés bi. Ci fànn woowu sax, 19 demande d'autorisation daal dinañ ko yónnee kilifa yi. Dañu ci ànd ak Aline Badara Mboup, kenn ci plateforme bi di Chemin de la Libération. Ñu teewlu ko ak Amadou Sabax Ba.
Déposé nañu li nga xam ni moom mooy ay lettres d'information, maanaam ay yëgle yoo xam ni joxe nañ ko ci préfecture yi nekk ci Sénégal. Toll nañ ci 19 ba fii ci Dakar ak yi nga xam ne nii mooy ay commune ak département yi ko wër. Loolu nag ñi ngi fas yéene dox doxum ñaxtu samedi 26 ak dimanche 27. Bu ngeen gisee ñu déposé waat ay lettres d'information nag, ñun duñu nangu président Macky Sall ak régime am continuer di salfaañe li nga xam ne mooy suñu àq ak yelleef. Waaye aussi dépôt yooyu dafa nekk aussi loo xam ne nii pour won ñëpp ñi nga xam ni tey àq ak yelleefu doomu aadama ñor na leen que Macky Sall moom mooy koy salfaañe fii si suñum réew. Waaye aussi bu kaw amee ci réew mi, Macky Sall moo ko fi def, ndax ñun ñaxtu yi ñuy def yu ànd ak jàmm ak salaam, waaye chaque fois dañ ñu koy interdire. Moo tax ñu ni ci kanamu loolu nga xam ni moom la Macky Sall teg muy interdire suñuy manifestation, suñu tontu mooy ñun ñëpp ñu taxaw tem bañ a maye dara ba nga xam ni loolu nga xam ni vraiment ñun ñoo ko moom, te ay xeex yu bëri moo tax ñu am ko, ñu foqarni ko ba nga xam ni dinañ ko mën a exercer librement.
Alioune Badara Mboup bu plateforme bi di Chemin de la Libération bi ñaawlu jàpp gi ñu jàpp seeni ñooñ ci kaso yi ñu jàppe ay détenu politique, bokk na ci ñoom Ousmane Sonko. Moo waral njeextal ay bés bi, ni ñu ko waxee, ñu amal wala boog sóoraale amal ay manifester ci mboolem département yu Sénégal. Karim Wade mënut a doon candidat ci élection yi nu dëgmal, bu nu sukkandikoo ci xalaatu kii di maître Moussa Diop mi jiite AG Jot Na. Moom maître Moussa Diop, président parti boobee, doon àddoo ci faram-fàcceeg Télévision Futurs Médias. Fa mu ko wéer mooy constitution bu 22 janvier 2001 mayul keneen ku nekk leneen lu may ab Sénégalais kott nga doon candidat. Ca Karim da caa boole mu ne doonaale doomu France. Ñu teewlu maître Moussa Diop.
Mais 22 janvier 2001 dafa am constitution, la loi suprême bu bind boo xam ne moom moo ko bind, moo ko voté lu par référendum, le président Abdoulaye Wade bind dans l'article 28: képp koo xam ni am nga nationalité sénégalaise, am beneen budul bu Sénégal, mënoo nekk candidat. Képp koo xam ni am nga nationalité sénégalaise, parce que c'est un préalable, mais yemoo ci loolu, da nga ci am beneen, mënoo nekk candidat au Sénégal à la présidentielle. Loolu la ñu bind ci constitution bi, te président Abdoulaye Wade moo ko dugal ci constitution bi ne képp koo am ñaari nationalité mënoo nekk candidat présidentiel. Mu ñëw tombé ci doom ji. Pourquoi duñ ko wax nu mu ko amee? La loi ne dit pas ça. Dafa ne ku ci am ñaar, tu dois être exclusivement sénégalais, de nationalité sénégalaise. Mu am ñaar, ma am ci preuve, parce que lu ma amul preuve du ma ci wax. Ma soulever débat bi teg ko parce que ñoom ñu mel na Karim Wade, man je considère que c'est des actes de malgouvernance. Fayeguñu seen amende, ñu bëgg a ñëw ñu joxaat leen décret ñuy gérer l'argent public, deniers publics, avec tout ce qui s'est passé au Sénégal avec la CREI et tout cela.
Maître Moussa Diop ak Papa Ngagne Ndiaye ci seen émission Faram Facce la woon biig ca Télévision Futurs Médias TFM. Assises yu ñeel média yi, ndorteel yi ci kanam tuuti. Ci fànn woowu sax àndoon ngeen ci sànq RFM Matin ak Mamadou Ibra Kane mi jiite kuréel ak éditeur ak patron de presse yu Sénégal. Yooyu assises di ndaje yaatu ñuy tàmbali tey ci alxames ji, diirab 3 ci weer lay doon. Daan ci waxtaan lépp nag, ëllëgu presse bi ci boppam, liggéeykat yi ak seen i jafe-jafe ak tolluwaay.
Convention jeune reporter fas yéene bokk ci ndaje mi. Ñoom daañu tegaale ci table ji jafe-jafe yi, rawatina yu reporter yi. Boubacar Dieng.
Liggéey yi ñu war a door jëm ci mbirum tas xibaar mu ngi war a diire 3 weer, daanaka 90 fan yoo xam ni société civile, ñi nga xam ne ñoo yëngu ci wàllum tas xabaar, nitu diine yi wala sax ñi nga xam ne ay way politique lañu, ak itam ñu yor wàllum kaaraange gi, nañu toog waxtaan ci li nga xam ne moo di média fii ci Sénégal. Li gën a jàmp nag, bu ñu sukkandikoo ci Mamadou Thior, moo di xool nu ñuy joyante mbir yi. Moom nag moo jiite CORED.
Ñi nga xam ne peut-être mën nañu wax ci tubaab chasseur de prime, amuñu place suñu biir, parce que ñun askan bi lañ fi nekkal. Lépp loo xam ne métti na leen, ñi nga xam ne surtout seen mën nañu wax mu jëm kaw, même si réseaux sociaux yi dox na, parce que ba léegi teewul ñun ñu ngi waxal nit ñi li leen métti, parce que am na foo xam ne foofu ñun ñoo fa mëne, te foofu itam war nañu gën a wone suñu bopp.
Ndaw ñi nga xam ni ñoo yëngu ci wàllum tas xabaar, ñu leen di woowee jeune reporter, li ñuy xaarandi ci bileb ndaje bari na lool. Bokk na ci ñu waxtaanee anam gi ñuy liggéeyee ci këru taskatu xabaar yi, wala sax li nga xam ni moo di couverture maladie, ak itam lii di versement IPRES. Lii yëpp nag, ki nga xam ne moo leen jiite di Migui Maram Ndiaye fas yéene ko teg ci taabal ji dolli ci leneen.
Par exemple, lu jëm ci loi sur la publicité, ñu xool naka la ñuy def ba daal di koy voté, mais également ñu xool entreprise de presse yi naka la ñuy def ba ñoom, même bu ñu dépendre tul ci publicité, ñu mën a dund bañ a am benn jafe-jafe. Te loolu jàpp nañu su fekkee ni conditions yi réunir na, ñoom dootuñ mun a am lay pour wax ni kat reporter bi lii moo tax fayuñ ko, lii moo tax versé luñ ko cotisation sociale. Leneen loo xam ni priorité la su ñun muy wàllu kaaraange. Xam nañ ni fii si biir Sénégal tey ji def fi sa liggéey doonatul lu yomb dara, ndaxte soit da ngay dem sur le terrain, takk der yi ngay am ak ñoom jafe-jafe, soit nga dem sur le terrain wax loo xam ni daanaka neexul kujje gi, ñu lay song di la attaquer, dem bay taal say oto.
Waxtaan yi bu jeexee, commission yi dinañu jël li nga xam ne moo di conclusion yi jébbal ko commission scientifique. Am yaakaar ni rek li nga xam ne waxtaan nañ ko fii ngir mën a soppi presse bu Sénégal dinañ ko jëfee ngir daal média sénégalais yi jëlaata départ bu bees.
Jërëjëf Boubacar. Ñu waxtaanee leneen di waajalu ko màggal ak Touba Mbàkke gi. Incha Allah, xam ngeen ni wala boog ñu fàttali ko, altine 4 fan ci weeru septembre lay doon. Wàllu wér-gu-yaram nag, kilifa yi jël nañ matuwaay yëpp, rawatina ministère bi ñu ko dénk ak soxna si ko jiite, soxna Marie Khémesse Ngom Ndiaye. Mu ngi woon ci diwaan gu tedd ga Touba Mbàkke. Pambay Diaw.
Ministère de la Santé di waajal màggal gi ci jamono joo xamante nii nag feebar bi ñuy wax fièvre hémorragique Crimée de Congo nekk ci dëkk bi. Waa ministère de la Santé di dalal xel yi. Bu nu sukkandikoo ci Barnabé Gningue, directeur général de la Santé publique, matuwaay yépp jël nañ ko.
Dañ koy taxaw ba nga xam ne ñi koy faj du leen wàll, ñi ànd ak moom du leen wàll, yeneen malade yi mu fekk ci biir hôpital bi du leen wàll. Waaye itam bu ñu fa jógee, ñu xool jur gi nga xam ne moo nekk ci biir kër yi ak jur yi nga xam ne moom la ñuy dajal ci gétt ga, ak dafa am na ay produits yoo xam ne mooy tax ñu dàq lépp loo xam ne mooy joxe jàngoro bi.
Plateau médical bi ñu daal di koy yokk. Ki ko xamle di Marie Khémesse Ngom Ndiaye.
Déjà ci prévention, promotion de la santé mooy fexe ba feebar du egg. Mais comme ni ko kilifa yëpp di waxee, bakkan tant que mu ngi dund dina mën a feebar, parce que bu doon loolu nit du judduwaale feebar. Moo tax tey bi ñu ñëwee, li nga xam ne moom la maire Touba sa kanam def, nga xam ne dafa fexe ba jege si paj mi, def ko def ñu def ko ci seen alal, yaakaar naa ne loolu ndimbal bu rëy la.
Màggal gi nag, nit ñu bëri fas yéene fee teew, ba tax Marie Khémesse Ngom Ndiaye nekk ministre de la Santé di sàkku ci ñu yor médicament yi ñu wut garab yu doy.
Fi ngay jëlee garab yi nag, sauf bu nekk fu baaxul, na nga créer sa matière grise ba nga xam ne garab du manqué, du noonu. Waaw, bu garab manqué, bu fekkee ne c'est dû au code des marchés, nga dem lijjante ak ñoom. Bu fekkente ne dafa manqué, nga dem aba xar yi nekk Gambie bu garab manqué.
Lu jëm ci waajtaayu màggal gi, ministère de la Santé daal dinay visiter bërëb bu fajukaay yu bëri yu nekk fii ci dëkk bu sell bi, waaye hôpital Matlaboul Fawzeyni mujj fa dem ndaxte liggéeykat yi ñoo ko doon xaar ak ay morso yu xong. RFM Touba, Pape Mbaye Diaw.
RFM Sport.
Sport bi ak Cheikh Tidiane Diagne. Sëñ Cheikh, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, El Hadj Assane.
Bismillah.
Dañu koy dal di door rek lii di Coupe du Sénégal. Final bi nag danañ ko dal di amal niki dimanche bi ci stade Abdoulaye Wade bu Diamniadio ci bu 17h jotee ci heure Ndakaaru. Di final bu nar a dox ci diggante Stade de Mbour ak Jaraaf bu Dakar mi nga xamante ni mu ngay wër 16eelu ndamam ci gile compétition. Jàppale ne équipe Médina bi nag mu ngi ci wàccaay bi. Ñoom sax nee nañ lu tolloog 10 000 supporters la ñoo fas yéene kon bokk convoyé yóbbu leen foofu la ci stade Abdoulaye Wade bu Diamniadio ngir ñu daal di kon bokk jàppale seen équipe. Loolu nag dañ ci daal di déglu kii di Daouda Gueye, moom mi jiite comité national supporter yu Jaraaf Dakar.
Jaraaf loolu la mos di doxee. Donc yaru yeewu yeete boobu moom la ñuy ñaan Yàlla, képp koo xam ni yaa ngi ñëw pour seetaan si final bi, nga indaaleel te Yàlla tax.
Loolu lay ñaan ñëpp. Tey nag club bi seetaan nañu ci mobilisation, parce que lépp lu ñu leen demandé ci logistique par rapport cette finale, club bi def na ko ak ñun. Muy budget boo xam ne dafa forte ba nga xam ne nit ñi se poser la question ndax club bi dinañu ko jox. Mais club bi ñu nekk mosul am dara lu ñu leen laaj te joxuñu ko. Moo tax ñun nekk ñu supporters yi nga xam dañuy wër di uti, dañuy toog di xaar, parce que club bu Jaraaf moo mel noonu. Te mën nañ tey di génn di uti feneen, bu ñuy voyagé Casamance jigéen ñi dañ dem. Donc kon ñooñu seen bëgg-bëgg moo tax ñu dem. Ñu leen di remercier si loolu aussi, leen jaajëfal, di remercier tous nos fans. Boo xoolee ASC yi ci programme bi ñu def, amul ASC boo xam ne tey yaa ngi Médina, Fass, Colobane, Gueule Tapée ba Plateau te amul car yu ñu fa yóbbu. Donc kon defe naa ni pour man li waral ñu toog fii yëpp muy final bi, defe naa première partie bi réussir nañu. Di ñaan Yàlla nag deuxième partie bi mooy fële, Yàlla na ko suñu borom defal.
Voilà, mi ngi noonu. Final googu nag danañ ko daal di amal niki dimanche ci stade Abdoulaye Wade ca Diamniadio, diggante Jaraaf bu Dakar ak ñii di waa Stade de Mbour. Stade de Mbour nag, fàttali ni ki weekend bi weesu woon jotoon a ñàkk li nga xam te ni moo di coupe de la ligue seen diggante ak Teungueth FC. Ñoom nag danañ bëgg a sauver seen saison ak kile compétition. Noonu itam pour Jaraaf bu Dakar mi nga xamante ni dafa lajj ci championnat bi, lajj ci li nga xamante ni moo di coupe de la ligue bi. Li ko dese nag moo di coupe du Sénégal. Bu loolu weesoo, ñu daal di waxtaanee mondial athlétisme ca Budapest, ca Hongrie lañ koy daal di amal. Sénégal nag am na ñu ko fa teewal. Ni ki démb, ki nga xamante ni moom moo di Sangone Kandji di yëngu ci wàllu triple saut, dañu ko daal di éliminé. Ci xibaar yu bawoo ci agence de presse sénégalaise, nee nañ nag moom ci place bu mujj la daal di kon bokk féete ci li jëm ci série am. 12 mètres 82 la jot a tëb. Jàppale nag moom di Sangone Kandji moom moo di ñaareelu doomu Sénégal bi nga xam moo ñu daal di représenté si yooyu la compétition, gannaaw Louis François Mendy moom mi nga xamante ni dañ ko daal di éliminé woon ci demi-finale 110 mètres et ni ki bërki démb la woon, gannaaw faux départ bi nga xamante ne amaloon na ko. Gile compétition nag ñu koy amal ca Hongrie, na ma leen ko waxee, capitale ba di Budapest. Door nañ ko ca 19 fan ci weer wi, laata ñu koy jeexal 27 fan ba tey ci weer wi. Bu loolu weesoo, ñu daal di waxtaanee wàllu basketball ak jongante xarito bu doon am diggante gaynde yi Sénégal yu am moins de 25 ans ak benn équipe bu États-Unis di Université Californie ca Los Angeles. Jàppale nag jongante xarito ñu ko doon amal ni ki démb ca Académie Africa bu Saly ca Mbour. Sénégal nag dañ leen daal di daan 87 à 59. Huitième de finale coupe du maire, ni ki démb lañ doon amal jongante ci wàllu góor ñi la. Bopp nag moom dafa daal di ñàkk ci diggam ak ñii di waa Union sportive bu Parcelles Assainies. Ci lu jëm ci wàllu championnat di playdown, ñi xëccu ngir bañ a wàcc ci deuxième division, sixième tour garçon démb lañ ko doon amal. ASFA moom dafa daal di ñàkk ci diggante ak ñii di waa ASC Thiès 58 55. Mermoz moom itam daal di am ndam ci diggam ak ñii di waa Université Cheikh Anta Diop Sporting Club 55 51. Cinquième tour retard ci lu jëm nag ci jongante yooyu la ba tey. Lii di US Rail ca Thiès, ñoom dañoo daal di ñàkk seen digg ak ñii di waa Sicap Basket Club, score 64 à 60.
Jërëjëf sëñ Cheikh, ñu waajal final beeg suñu mbokk Thiès yi, Stade de Mbour.
Waaw, mi ngi noonu.
Seen digg ak Jaraaf. Xam naa ni moom Ah waaw, mais
Mënut a yomb nag. mënut a yomb, waaye gis nga ni waa maintenant tàmbali nañ sax di décorer koñ beeg yooyu, tout ça, affaire demee noonu.
Ah, ñun tam Mbour ñu ngi koy waajal bu baax.
Ñu ngi koy waajal bu baax.
Xam comme waa Dakar da ngeen foog ni yéen a toog ci mbir mi. Dañuy ñëw ne ko coppet yóbbu.
Waaw, que le meilleur gagne, comme on dit.
Mu ngoog.
Mi ngi noonu.
Sportivement, jërëjëf sëñ Cheikh.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Chronique culture bi, ñu ànd ak Anna Rocha.
Maa ngi leen di nuyu mbokk yi. Festival documentaire chinois 2023 door na, fas yéene wone lu ëpp 10 film yoo xam ne dañ ci wone anam yi nga xam ne moom la askanu Chine di dundee. Documentaire yooyu le kon dinañ ko diffuser ci chaîne télévision yi, waaye itam ci ay plateforme numérique fii ci Sénégal. Mariama Silla mu ngi liggéeyee ci CGTN, di bureau télévision internationale chinoise bi fii ci Ndakaaru.
Dañu def festival bi pour teg ay nataal ak ay documentaire chinois, parce que Chine xaw nañu sori tuuti, boo xoolee vraiment pour dem fa xaw na sori. Donc te comme ñi ngi liggéey ñun pour suñu ñaari askan yi gën a xamante, looloo waral ñu indi documentaire yi, ñu mët ci ay 14 documentaire pour mën ko teg ci suñu télé yi, jàllale ko tamit ci cinéma numérique ambulant, parce que ñoom mën nañ dem ci gox yi mel ne ay Pikine, Guédiawaye ak ay Rufisque pour mën fa wane film yi. Te bu boobaa nit ñi dinañ mën a gën a xam askanu Chine, lu ñuy dund. Te.
Te boo xoolee ci documentaire, li ñuy dund xaw na jege tuuti Sénégal. Suñu waxee chinois rek, nit ñi dañuy xalaat ay pont, ay gratte-ciel, ay nangam, alors que boo xoolee ci film yi ak li ci nekk, dafa xaw a méngoo torop ak ñun suñu dund li mu nekkee fii. Bien que ñoom ñoo ñu ëpp développement, ñoo ñu gën a sori ci com, mais li ñuy dund dafa jege torop askanu Sénégal lu muy dund. Loolu moo tax tey ñu def festival bii nii.
Mu nekk nag initiative bu baax bu ñu sukkandikoo ci Thierno Amadou Sy, di directeur général u APS.
Man dama jàpp lu am solo la, ndax mbirum média dafa am ñaari tànk: am na tànk joxe xibaar, waaye am na tànk yeete. Man ma jàpp ne bu ñuy woon Sénégalais Chine melokaanam ni réew moo xam ne dañ ko tabax mu yeesaat, di réew moo xam ni lu ñu naan résilience, maanaam réew mu mun a défendre boppam ci yenn mbir yu mel ni pandémie Covid 19, njàmbaarte bu doon ci askan woowu. Baax na Sénégalais di ko seetaan, baax na Sénégalais yi xam ko, baax na ñu xam ni ñii ñu bëgg seen réew lañu, baax na ñu xam ne ñii ñu yaru lañu, baax na ñu xam ne ñii dañu defar seen réew ba mu toll fi mu toll ci diir boo xam ni du ay centenaire yu bëri.
Jaajëfal bu baax a baax Khadijatou Anne mi taataan yile kaddu jamono yu ñu doon amal conférence de lancement wu xew-xew bile. Ñu daanale ak artiste bi di Viviane Chidid, nga xam ne nominé nañ ko pour Trace Awards yi ci wàllu catégorie meilleur artiste féminine ak meilleur artiste francophone. Festival bi moom dina am 19 jàpp 21 ci weeru octobre gi ñu dëgmal ca Kigali, ca réewu Rwanda. Mbokk yi, fi la ñu yem ci seen chronique culture. Di leen jaajëfal bu baax a baax ci déglu bi, di daje ëllëg incha Allah.
DSL ak seen marque bii di Dekakila, direction de la santé mère enfant ak Kenkeyri AAD ñoo leen di may li ci yéenekaay yi.
Yéenekaay yeeg Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Taax mi daanu démb ca Tëngéej moom la yéenekaay yu bari ñu xëyandool xëy yëkkati ci seen xëtu njëkk. Bokk ci ñoom L'Observateur mi ko tuddee musiba mbaba kumba. Ubbil yéenekaay bi ca cité Cyprès ga ci commune bu Rufisque Ouest, ca boori sortie neuf bu autoroute à péage bi, fa la jëye ji xewe ba juróomi nit ñàkk ci seen bakkan, muy benn waay bu ñu naan Duudu Ñokke, di keneen ku ñu naan Alioune Sow tolloon ci 21 at, Xaasimu Jóob amoon 38 at, Ibrahima Cissé amoon 45 at, ak ku ñu naan Abdoulaye Wade tolloon ci 29 at. Ñoom ñëpp, L'Observateur ne nañu ca bâtiment ba daano ca la ñu faatu. Am na it ñu bari ñu ca jëlee gaañu-gaañu. Soleil national di ñu ko dëggalal ci xëtamu njëkk. Li mu bind mooy am na ab immeuble bu màbbu ca Cyprès ak Mbao ba juróomi doomi aadama ñàkk ci seen bakkan. Le Quotidien gis ci ay ruine ak i larme, maanaam bâtiment bu nërmeelu ba jur bakkan yu tëdd, jurit ay ronxañ yu bari. Juróomi nit ñoo ca faatu, yeneen juróom-ñetti nit jële ci ay gaañu-gaañu. Bâtiment boobee daanu démb ci Rufisque, ña ca loru, Tribune nee nañu toll nañu ci 13 doomi aadama, 13 victimes. Libération nañu ciy xibaar ñoo ngi wax ñaari nit yoo xam ne dañoo coincé ci biir bâtiment boobee daanu. Source nañu àllarba ju ñuul kukk la ñu dund démb ci réew mi, ndax bu weesoo juróomi nit yooyee ñàkk seen bakkan ci bâtiment bi daanu démb ci Tëngéej, am na yeneen ñaari nit yu faatu démb it ci àllarba ji ci accident ci Sédhiou, ne benn camion bu ndaw moo fa mbëkkante ak benn moto bu yeboon ñaari nit ba ñaar ñi faatu fi saasi saasi tembe. Le Quotidien mi ngi ñuy xibaar ne am na ay nit yu ñu jàpp ca Touba. Li ñu leen di tuumaal mooy ñoo demoon daggate ji tiwo yu ONAS di Office national assainissement def ca dëkk ba ngir mën a évacuer ndoxum taw mi. Ñooñee ñu teg loxo, Soleil national mi ngi ñuy wax nañu ay jigéen lañu, toll nañu ci ñetti jigéen. Gendarme yu section recherche ñoo leen jàpp. Li leen rey ba ñu dee mooy caméra surveillance yu fa newoon moo leen feeñal, ca la gendarme yi sukkandiku ba teg leen loxo. Ñi ñu tegoon loxo ca Saly Portudal ga ci Mbuur ci trafiqué ay faux billets, muy ñaari agent yu GIGN ak benn civil buñ ci àndaloon. L'Observateur nee nañu mandat dépôt nañu leen, ñoo nga ca kaso bu Mbuur toog fa di xaar seenub àtte. Libération xëy ñu baaxe ay révélation ci mbir mi. Ndekkete seen complice bi la gendarme yu brigade de recherche bu Saly njëkk a jàpp. Ñoo ngi ko jàppee ci buntu hôtel teeru Saly. Moom waa ji moo yóbbu gendarme yi ba ci fa ñuy defaree faux billets yi. Ba ñu yeggee fa la ñu fekk ñaari agent yu GIGN yi ak seen ay faux billets, mu di ay faux billets dollars yu tolloon ci 2 milliards. Fekk nañu ci ñoom it seeni arme de service ak xaalis bu baax bu tolloon ci 3 millions 700 mille. L'info yéene kay li mu xëyee tey ji moo di ab taxaw seetlu ci loi bi ñu fi teg te mu jëmoon ci wàññi njëgu luyaas bi. Li mu ci gis moom journal bi nee nañu wax ji gudd gàtt mooy loi ba dafa lajj. Yéene kay bi boole ko ki témoignage yu mu nangoo ci ay doomi Sénégal yuy dund ca luyaas, muy Abdoulaye Diouf ab ingénieur la, Sidi Sow ab tailleur la, ak seen nas ndaw suñu naan Xadi di liggéeye ca LONASE. Ñoom ñëpp ñoo ngi nit li ci xët mu njëkku yéene kay bi li ñu dund ak seeni bailleur ci njëgu luyaas bi ñu wàññi ak yaakaar ju tas ji ñu amee ci loi bi wàññi njëgu luyaas bi. Mamadou Mbaye di président bu FACIS ni ñu ci journal bi décret bi dafa yàqal bu baax a baax agence immobilière yi, ndax commission bi ñu wàññi ñoom ca la ñu daan dund. Dunduk Ousmane Sonko mi ngi gën di doy waar ndax wér gu yaramam gu gàll góose. Kenn ci avocat moom Ousmane Sonko di maître Ciré Clédor Ly moo ko xam ne ci xët mu njëkku Libération. Maître Ciré Clédor Ly nee na état de santé bu Ousmane Sonko dafa gën a aggravé wu. Mu ne muy ay avocat di médecin personnel am, amul kenn kook autorisé nañ la ngir nga mën koo gis. Waaye yeew yi demoon démb ci hôpital principal doon seeti Ousmane Sonko ngir yeggee ko la ñu jële ci Serigne Mountakha. Ba ñu yeggee hôpital principal.
May ñu leen ñu gis Ousmane Sonko. Ñu gis ko ñun moom Ousmane Sonko ci xët mu njëkk Source A. Këyit wi koy wan ne bokkatul ci liste électorale yi, mu di notification portant radiation sur le fichier électoral. Source A mi ngi ñuy wax ne ba léegi Ousmane Sonko jotagu ko. Commissaire police bu jëppal bi ñu ko joxoon ngir mu jox ko ko, di commissaire El Hadji Ali Sow, mënul woon a fekk Ousmane Sonko këram ndax ma nga woon ca kaso ba. Ci la préfet bu Ndakaaru jëlee këyit wi jox ko ki jiite prison bu Sébikotane ngir bés bu Ousmane Sonko jóge pavillon spécial mu jox ko ko. Moom Ousmane Sonko, Source A mi ngi ñuy xamalit ne def na démb ci alxames ji 26 fani grève de faim ak 6, 26 jours grève de faim. Tàndarma yi ñu ne moom la ko Sëriñ Muntaxa yóbbante ba démbit, Source A ne nañu duggul woon ci gémmiñam.
DSL ak seen marque bii di Dekakila, direction de la santé mère enfant ak Kenkeyri AAD ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Ñu àndoon ceeg Mamadou Mouhamed Ndiaye, di ko gërëm ak yéen ñi doon teewlu xibaar 8 heures yi RFM. Juróomi bakkan yu rot, juróom-ñeent ñeneen am gaañu yu métti ci taax mu màbb démb ci cité Cyprès ci Rufisque Ouest, di kon tiis ak métit lool. Xibaar bokk na ci lu ñeel Ousmane Sonko, wér-gu-yaram gi. Kenn ci avocat, maître Clédor Ciré Ly, xam le ni sooxe na lool jamono yi. Daanaka diggante talaata ak àllarba la gën a daal di sooxe wér-gu-yaramu moom Ousmane Sonko. Bokk na ca suukar su yéeg lool ca yaram wa ak it ndorteeluk jafe-jafe yu ci mel ni jafe-jafe roño, insuffisance rénale. Karim Wade munta bokk ci élection ne candidat, maître Moussa Diop ni waxee. Fa mu ko wéer mu ne mooy ci constitution Sénégal bu 2021 bi ne kenn mënul boole ñaari nationalité bëgg a taxaw doon fi mbër. Benn cote dong ngay am, mooy bu Sénégal. Ca Karim Wade mu ne dafa am ñaar, bu France ak bu Sénégal. Assise yi ñeel presse bi dinañ ko waxtaane tey, ndaje yu yaaw yi tàmbali ca maison de la presse Babacar Touré. Ñu yëngu ci wàllu métier mi, waa Corée de Synpics ak convention jeune reporter, société civile bi, ñëpp dinañ fa teew. Waxtaan yi nag dañ koy taalal ba diirab 3 ci weer, lépp ngir waxtaane condition liggéey bi ñeel tas xibaar, ëllëg gi ñeel métier beeg yeneen. Xibaar yi bokk na ci wàllu wér-gu-yaram ak màggal gi ñu dëgmal ca Touba Mbacké. Ministre de la santé soxna Marie Khémesse Ngom Ndiaye.